Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Tegu xeer bu njëkk jëm ci pavage yi nga xam ni bëgg nañ ko def ci marché Ocass ak li ko wër, boole ci ak li nga xam ne moom mooy ay tali, te ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall, financé ko, ñi ko doon amal le 20 juin 2022 ci fi nga xam ne moom mooy marché Ocass.
Liggéey bi, li ma ci mën a wax rek mooy ne dañoo ñëw pour tàmbali liggéey bi. Lii nag ak ñaan la goo xam ne day tax incha Allah mu doon liggéey bu mucc ayib. Looloo ñu indi woon, ñu tàmbali ko, def liggéey bi, Yàlla dimbali ñu ci ñu mën koo sottal ak jàmm.
Liggéey bi lan la?
Liggéey bi mooy defaraat yoon yi, tali yi nekk biir marché Ocass. Tali yi am na ci yoo xam ne yoon yoo xam ne amul tali, dañ fay def tali yu bees. Am na yu am tali, dañ koy defaraat. Loolu nag moo ñu fi indi woon. Fekk nañ fi aussi benn réseau assainissement boo xam ne danañ ko defar. Bu jaree ñu yokk ko it danañ ko yokk, xam naa danañ ko yokk, ndax boo defee tali rek indi nga imperméabilisation, donc di nga yokk assainissement. Ci boobu la ñuy sukkandiku aussi pour yokk assainissement bi, soobee Yàlla.
Tali yooyu ni muy toll ak xaalis bi, tali yi ñaata lay toll?
Waaw, projet global la nag. Li ma mën a wax mooy projet bu global la boo xam ne nii boo xoolee yemul rek ci defaraat marché Ocass. Dafa toll ci defaraat yooru Daaru Karim, yooru Tindóori, damay lim nii rek, léew ma yëpp, yoonu Baye Kër, yoonu Baye Fall yi fële boo jógee côté Janatul Mawa ak yoon yëpp ci la bokk, ak contournement Mbacké, jógee autoroute génn dugg biir Mbacké, yoonu Guy Mbind, yooyu yëpp ci la bokk. Mais fii ni ñu nekk nii, war yoonu yi ñu war a defar fii ci biir marché bi mën na yegg 1 milliard ba 1 milliard yu topp. Te liñ ci njëkk a def mooy 2 kilomètres yoo xam ne ñu ne commerçant yi identifié nañ ko ba pare pour tàmbali ko.
Sëriñ bi doon na rafet, doon na njort ne dañu bañ ngeen commencé te du yegg.
Waaw, loolu moom dama ci dalal xelam, ndax financement la boo xam ne am nañ ko ba pare. Parce que fan yii yëpp yéen a ngi dégg président Macky Sall di wax ci discours am yeeg yëpp naan programme spécial de désenclavement, ne 25 000 kilomètres yu mu war a defaraat. Financement da ko am ba pare, da ko am ba pare. Yenn yi projet yi mun na am yenn jafe-jafe financement, ndax budget état caisse unique la, priorité yeeg yooyu. Mais bii financement bi c'est à part, am nañ ko ba pare. Te bu soobee Yàlla, lii ci sëriñ bi lagal, incha Allah du ci am. Ñi ngi ñaan rek mu dolli ñu ci ñaan pour que loolu yëpp mën a yegg ak jàmm.
Commencé fii ak ñaata temps?
Bu dee biir marché Ocass bi, am naa yaakaar ne weer ak weer lu topp, maximum 2 weer, mën nañ ko mën a yeggal.
Marché bi nga xam ne mooy marché Ocass, ñëpp xam ko fii ci Sénégal, mu nekk l'un des marchés les plus importants. Donc bu nee daf ko bëgg a moderniser, commencé ko tey ci ay tali ak ci ay pavage ak ci éclairage public, loolu sant ci rek lañ man. Projet bu toll noonu nag, képp koo xam ne da nga koy accueillir, yaa nga war ko am. Ñun ni ko seq danañ ko waxtaane ba entreprise bi ko war a defar bu dikkee dana fekk ñun ñu pare ba noppi. Lépp loo xam ne laaj na ko ci waxtaan, def nañ ko suñ biir ci sensibiliser nit ñi que ni yëf yi ñoo ko moom, ñun lañ koy defal. Te it la ñuy wax ne diggante changer yére, summi yére, sol baneen, rafle xaj na ci waaye du yàgg. Kon nañu muñ, te képp koo xam si ni da nga occupé voie publique bi, mbedd mi, vraiment nga yëkkati la nga fa teg bañ liggéey ba pare, ba bu ko defee ñu xoolaat. Buñ paree itam, bëggatuñ li daan am muy occuper voie publique bi de manière anarchique. Te vraiment loolu li muy indi rek mooy tax dëkk bi niñ bëggee dëgg-dëgg organisation am fi du fi am. Te loolu ñun ñoo war a commencer di ko def sans pour autant force de l'ordre di ñëw di ko kii wala autorité bi. Loolu vraiment ñu ngi ci woo ñëpp, te tàmbaliwul tey, déjà ñu ngi ci. Te it incha Allah balaa gars yi ñëw danañ fekk ñu pare.
Après yoon yi, lan mooy nekk li nga xam ne mooy bëgg-bëggu commerçant yi?
Waaw, d'accord, parce que tey yoon yi la, parce que bi ñu président accordé la audience bi au palais, dañ ko joxoon benn package, mu jël ci yenn yoo xam ne dafa jox ay instructions fermes et rapides. Loolu tamit vraiment ñu koy sant ci proactivité bi ak ci célérité boobu noonu. Daal di woo ses services, ku mel ne donc DG Ageroute, jox ay instructions ne ko automatiquement Touba loolu ñu fay wax na daal di commencé. Moo tax boobaag léegi ça fait même pas 20 jours, on est ñu ngi nii tey ci tegu xeer wi. Daal di woo DG Sénélec, jox ay instructions moom tamit. Ñoom it ñëw nañ ba def seen ay études ba ñu ngi ci. Incha Allah incessamment dana indi seen ay danañu revenir ñu waxtaan, xool naka lañ koy mën a defaree. Waaye ginnaaw loolu tamit am na wax nañ ci parc industriel, parce que Touba, ni ñu ko xamee, dafa ne ni ñu ko xamee mooy deuxième ville bi gën a rëy ci Sénégal ci ay nit, waaye ci ab yaatuwaay. Loolu tamit li muy indi mooy dafay laajaat yeneen infrastructure yoo xam ne dana mën a tax Ndaw ñi am xëy, ndax it loolu dafa am lu am solo, dafa nekk lu am solo, ndax commerce dëgg la baax na, waaye commerce dafa saturé fi mu ne nii, rawatina fii Touba. Kon amaat beneen site boo xam ne day nekk site industriel. Touba war a nekk une ville industrialisée. Jeunes yi nekk ci charrette yeeg marché yi di occuper voie publique bi yëpp mën a dem ci zone industrielle yooyu am fa liggéey. Loolu wax dëgg Yàlla dafa nekk lu am solo lool, te président de la République ñu ñaan ko ko mu may ñu ko. Déjà sax mi ngi ci woon avec donc ak waa APROSI, ñoom ñëwoon nañ ci ba def seen ay études et tout. Kon loolu dafa nekk lu am solo. Ginnaaw zone industrielle bi tamit am na beneen marché bu bees bu bokk marché Ocass boo xam ne dafa wax ne daa bëgg mu nekk marché boo xam day am dimension internationale. Bu ko defee ñu man di ci yaxantu, waaye étranger yi nga xam ñoo ñëw ci dëkk bi tamit buñ fi ñëwee man di fi yaxantu. Nga xam ne marché bi daal boo fi nekkee doo ñëwee benn marché bu ci soit Dubaï wala Chine wala, parce que ñun dañuy dem fu nekk di gis la fa ne. Donc dañ la ñuy gis fa ne nag, wax dëgg Yàlla dañoo bëgg mu am fii. Loolu nag président ànd na ci ak ñun ci vision, ci plan Sénégal émergent, mais surtout ci industrie, ci moderniser la ville sainte de Touba, mais également ci Promogem, te mooy agence bi nga xam ne mooy lépp luy modernisation des marchés.
Lu leen waay defal moom la ko defal. Kon rawatina nag yéen ñi nga xam da ngeen di xëy fii di fi gont, te waajuram yu baax yi fi jiitu woon defoon ci lañ ci war a def lépp, magam yi fi jiitu woon defoon ci lañ ci war a def lépp, mu dikk wàllam ñëw mu war a jóg defal ko boppam, ngeen ni ko toogal nu defal la ko, jëf ko ba mu mel ni mu mel. Ndax mën naa wax ni cérémonie bii boo xam ne nii ngeen ko doxee lañ ko doxee ba mu ñëw ci bii la njëkk a amee. Kon nag loolu yéen i tamit war ngeen cee sant Yàlla te xam ne loolu ndimbalu Yàlla la ci yéen. Ndax mënoon ngeen a bañ a am xel mi, sëñ bi mënoon na koo bañ a nangu, président mënoon na koo bañ a nangu, waaye am ngeen xelum def ko, jóg dem defe ko. Sëriñ bi tàgg ko sëriñ bi, sëriñ bi nangul leen ko, waaye ngeen tàgg ko président, président nangul leen ko. Bis bii mu leen jàppale itam moo bis bi sëñ Fallou jàppoon ci marché bi ak bis ba sëñ Abdoulaye jàppoon ci marché bi amul lu wuute, ndax ñoom continuité la ñuy def. Fu fi waay yem boo ñëwee ka ci des foofu lay tàmbalee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Xanaa bi may ciy teg rek mooy yéen ñi nga xam ne dañu leen di liggéeyal te ngeen nekk ci marché bi. Man nag samay wax moom des fois mu am nu mel. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy liggéeyal ngeen nekk ci marché bi, na ngeen bàyyi xel ni ñii liggéey mënuñoo fekk fi ngeen toog du ngeen fi jóg ñu liggéeyal leen. Li ñu liggéey yéen lañ koy liggéey. Te saa bu liggéeyee ba nga xam ne yàgg na, tañ xool ni yéen ñi fi nekkoon xaju leen fi, yéen ki def lii mën naa def leneen, yeneen moyen du ñàkk. Kon fu ñu àgg te di fa liggéey, sëriñ bi nee na ña fa nekk nañu jóg ba ñu liggéey foofu ba noppi. Te ku nekk ci marché bii da ngaa war a dox ci ndigal. Ba ma fi nekkee bu njëkk it man lii laa leen doon wax. Kon lu fi nit def ci Touba gi moom nga ko defal. Bi may jeexale nag mooy di sant suñu mbokki chinois yi bu baax itam, parce que ñoom yàgg nañ fi, yàgg nañoo noonu, yàgg nañ fee liggéey itam. Waaye mboolem liggéey bu ñu leen mas a gis ñu jox leen ko itam liggéey nañ ko, ndax noo ngi koy gis. Waaye xuntu ma di la yóbbante ci Ibrahima Ndiaye ak say kilifa, xam leen ni projet bii ngeen tàmbali tey jii, ñu bëri ñu ngi daa seeni bëñ ubbi seeni bët te tane du am. Waxuma sax dana yeex de, waaye du am lañ wax. Am na ñoo xam ne dañ ne du am. Gars yi nag dañ koy xam ni cell, waaye man dama la koy wax ngir loolu laa la mën a dimbalee, ndax su ma la waxul loolu am na taxawaay boo xam ne war nga koo taxaw. Waaw, am na ñoo xam ne dañ ne du am. Xam nga li ma bëgg a wax, xam nga ko. Ñi nga xam ne nag dañoo wax ni du am, fexe leen ba ñooñu la ñuy wax du doon dëgg. Fexe leen ba li ngeen wax sëñ bi nii di ngeen ko def, wax ko commerçant yi, wax ko nit ñi, ñëw laase ko, ñu gis ko. Nun ñi ñu yëkkati suñu kàddu, sëñ Amadou ci turu sëñ Ahmadou Badawi, ëllëg bu kenn toog fenn ni xeer wa Cheikh Amadou Badawi doon, sëñ Mountakha doon tegloo Cheikh Amadou Badawi, mu ànd ak sëñ Bara Laat ak maire ak diw ak diw, defuñu fa dara. Loolu na ngeen ñu ko dawal, na ngeen ñu ko moytu itam. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant mboolem ko fi teew. Li xëy na sëñ Amadou Badawi moom buy wax day bind li muy wax. Moom bu waxoon xëy na ay waxam mooy gën a complété lii ma wax, wante nag maa fi sës te itam ndigal la ñu dox, ndax moom buy wax da koy bind, man nag daanaka damay kebatu rek sama xel.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.